أكرم الضيف جارا كان أو زارا يا ماهي القديم الخمل أو زارا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki daayiratul Saaxirin wa Saaxiraat, maa ngi leen nuyu di leen siyaar te di leen baal xaq di leen ko baal, di jiital si nuyoo bu Seex Muntaxa Basiiru, Yàlla yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Seex Sidi Muxtaar, Yàlla yokk ay leeram te tak barkeem, di ñaanal ki nga xamante ne moo ñu xamal Alxuraan mu Sëriñ Seex Naa Saw, Yàlla yàgg ko fi si kanam ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu àggale ko comme ni ko bëggee. Tey nag ñu fas yéene laaj ki nga xamante ne moo topp si ginnaaw Mor Diagne mu Sëriñ Fadilu Sall, di ko laaj ba xam nan la gisee daayiratul Saaxirin wa Saaxiraat ak lan lay digalee suñu président Sëriñ Mor Diagne. Nañ ko laaj daal ba xam nan la gisee daayiratul Saaxirin wa Saaxiraat, ndax nan la ko jàppee daal. Kon Sëriñ Baye Galas Sall, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, daayira Saaxirina nag li mu laaj rek ni ko si tontu mooy daayira la boo xamante ne si ay ndaw lañ ci gis-gis, wante tamit ay mag lañ ci am xel. Maanaam boo gisee ko wax loolu nag, boo xam ne dina jaaxal ñu bari, ndaxte boo nee ay ndaw lañ ci gis-gis waaye ay mag lañ ci ku am xel, maanaam koo xamante ne si da nga leen gis nii man nga ne ñi ay xale lañ, waaye ku am xel dëgg buñ liggéeyee ba pare nga ñi ay mag lañ. Te yàlla na Yàlla suñu borom may loo xamante ne day mën a àggalewaat seen i mbébét, ndaxte nekk nañ ay ndaw ñoo xamante ne si lu bëgg ñu bëgg lu baax lañ, dara loo xam ne caaxaan la ñoru leen. Ba tax na ñoom nag daayira bii di daayira Saaxirina wa Saaxiraat nekk soppe Cheikh Mahamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Kon ne xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bëggul woon ay caaxaan, ba tax na xale yi nekk si koñ bi nekk daayira Saaxirina wa Saaxiraat soppe Cheikh Mahamadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nekk Touba Darou Minane, ñetti ko ñetti tabla corniche. Boo dee xoolee xale yooyu nekk ay xale yu am jom, bëgg nag lu baax, bëgg sëriñ bi, ba tax ñu jëlaat seen tur jox ko ki nga xamante ni si moo fi ne, mooy si lañ xoolee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tey, mooy sëriñ Moustapha mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Comme képp koo xamante ni si bëgg nga xam Saaxirina wa daayira Saaxirina wa Saaxiraat kan lay tiitaroo, boo bëggee xam dëgg-dëgg xoolal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, xoolal Cheikh Moustapha mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Boo xoolee mel na ne gis kan mooy ki nga xamante ni moo lay ñor.
Jërëjëf Sëriñ Fadilou Sall ci kàddu yi am solo yooyu. Ba tey ñu ko dellu si laaj bu am laaj bi nga xamante ne moo fas yéene di ko laajaat ba xam Sëriñ Seexuna Sow bi nga xamante ne moo yor xale yi nga xamante ne si waa daayiratu Saaxir wa Saaxiraat jiite leen, ba xam lan nga xelal si biir daaraam ji nga xamante ne mooy daayira Seexul Xadiim.
Waaw, foofu de sëñ Seexuna moom nañ koy bàyyi rek Yàlla suñu borom, nga bàyyi Yàlla suñu borom, xëy na li nga xamante moo la bëgg dina ko am. Ndaxte ku nekk nag li nga xamante ni si moo nekk sam xel yaa ko mën a wax, yaa ko mën a génneel sa bopp, waaye li nga xamante ni si moo nekkul sam xel kenn mënu la kaa génneel. Ndax nit kat dañ ne wax ni xel li wax li fekk man si biir xel ma kenn moom ko, waaye ba xësee ba génn mbooloo maa ko bokk. Kon sëñ Seexuna moom li nga xamante ni moo ñu koy digal rek mooy mu gën a amat pëseef, gën a góorgóorluwaat bu baax si ñi nga xamante ni ñooy xale yi nga xam ne ñoo nekk si daara ji ak ñi nga xamante ni ñoo nekk si biir daayira bi, dañ leen mën a taxawaat bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Fadilou Sall ci kàddu yi am solo yi. Kon ko fee ñu gën kaa dégg noonu bu baax a baax. Ñu delluwaat si laaj bi xamante mooy laaj bu mujj bi muy Sëriñ Mor Diagne. Ñu ngi laaj ba xam yow lan nga koy xelal ndax daayira Saaxirina wa Saaxiraat bi nga xamante ne dégg na ko ñu waa daayiratu Saaxirina wa Saaxiraat sopp Cheikh Moustapha Abdou Lahad. Ñu ngi laaj ba xam yow nan nga koy xelalee ak nan la war a jàppee daayiratu Saaxirina wa Saaxiraat.
Sëriñ Mor de buñ koy digal, dañ koy digal mu gën a góorgóorlu rek te yokkaat jom, fexe yokkaat pas-pas bu baax a baax, ndaxte ay xale rek la jiite. Te boo xoolee presque mën naa ne ki nga xamante ni si moo fi mag amagul 20 ans yu mat, comme que amagul 20 ans yu mat, kon mel na ni ñoom yëpp ay xale lañ. Te xale nag Yàlla def na mu nekk koo xamante ni si ku naqaree lijjanti la, ndax xale dafa doy waar. Xale lépp lu mu def rek dañ naan waaye daayira ba la, te lépp lu am rek dañ naan waaye daayira ba la. Kon bu fekkente ne Yàlla def na xale yi nekk si biir fexe ba jéem a sosu daayira, xool ku nga xamante moo leen doy ñu koy jébal mu Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Abdou Lahad Mbacké, pare na tourné xool Serigne Mor Diagne mi nga xamante ne si mu nekk si biir daayira bi, mu nekk moom itam nit koo xamante ni nit ko am positif, nit ko bëgg lu baax, wax dëgg Yàlla moo nekk mu bëgg lool Serigne Saliou Mbacké. Ba tax na moom Serigne Saliou rek bu sax bi nga gisee suñu xel lay dem si moom, ndax nekk koo xam ne dafa bëgg Serigne Saliou Mbacké trop. Kon moom dañ koy gën a soññuwaat bu baax, mu gën a fonkaat bu baax li nga xamante ni si mooy liggéey bi nga ndaw ñi jox, ndax ay ndaw kat buñ la jëlee seen liggéey jox la ko.
War ngaa jéem a téye bu baax a baax ba bu nekkee mag duñ ko réccu, ndax mag si fi mu jógee mooy ci xale, te xale nag fi nga xamante ni moom fu mu jëmaat mooy mag. Kon moo tax ni ngay jéem a sàmm, ni ngay jéem a dénk daal mooy bu jéem a góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ Abdoulaye, sëriñ Baye Gallas Sall, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax baat bi gën a dëgër ci barke daraja Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Laaj ngeen laaj lépp am solo ak yëpp nga xamante ne tontu nga am na solo bu baax a baax. Yal na Yàlla Sëriñ Tuubaa fay ba nga ni nga bëgg a àggalee daayira Saahir wa Saahira nga àggale ko comme ni ko bëggee. Waaw, kon ba tey tamit ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy présidente bu soxna Ndeye Marème Sall, nekk président bi nga xamante ne moo jiite daayira Saahir wa Saahiraat, di jigéen ñi nga xamante moom la jiite, di soxna Ndeye Marème Sall, li ko xamante ne am positif la. Ñu fas yéene koy laaj ba xam moom nan lay diggalee ñi nga xamante ne ñoo topp si ginnaawam mu nekkee xelal. Kon soxna Ndeye Marème Sall, bisimilah, ñu ngi laaj ba xam nan ngay diggalee sama.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit, mbokki taalibe fi te maa ngi nuyu di nekk sa tur ak sant, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis cant daayira Saahirina wa Saahiraat, ànd ko suñu mbokki jigéen ñi. Taxawaay bu rafet nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Bis bi nag ñu ngi ko fas yéenee, ñu ngi koy waajal mu nekk le 17 juillet incha Allah rabbi, muy suba. Ñu ngi koy waajal, ñu commencé si liggéey bi nga xam te ne mooy liggéeyu daayiratu Saahirina wa Saahiraat. Ñi ngi nekk si ay wàllum fajal soble ay yooyu noonu fas yéenee, maanaam daal bu subaa bis bi képp koo xam ne teew nga ci bis bi di nga am kontante ak mbégte bu baax a baax, di leen di soññ, di nga am mbégte bu baax a baax ak kontante, bañ rek ku ñibbi mer, bañ am mbégte ak kontante bu baax a baax ci bis bi nga xam te ne taxawal nañ ko, ànd seeg ak suñ mbokki jigéen ñi nga xam te ne ñu neex a jubbante ak ñu neex a waxal lañ. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafet taxawaay bi nga xam te ne daayira yi ñu ngi ko ci taxaw ci bis bi, di leen rafetlu seen taxawaay bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye Marème Sall si kàddu yi am solo yooyu. Ba tey tamit di la waat ci laaj bi nga xamante ne moom la fas yéene di ko laaj, muy wax suba ñi nga xamante ne ñu fas yéene fee teew, muy kilifa diine yi nga xamante ne ñu fas yéene teew si bisub daayiratu Saahirina wa Saahiraat le 17 juillet. Soxna Ndeye Marème Sall, ñu ngi laaj ba xam yow suba gan yooyu nan nga leen nar a teeroo ak nan nga leen nar a teree ba mu demee ñu mën a naw waa daayiratu Saahirina wa Saahiraat yëpp.
Waa ki nga ñi nga xam te ne ñu ngi fi teew bu subaa ci bis bi muy kilifa diine yi nga xam te ne ñoo fi nar a teew ak daayira yi nga xam te ne ñoo fi nar a teew bis baa, ñu wan leen yar ak i teggin, berneel leen ba nga xam te ne ku ñibbi sa kër di nga kontaan. Dañuy naw waaye duñu wax dara loo xam te ne lu ñaaw la leen sa daayira Saahirina wa Saahiraat. Ñu ànd ko ak yar ak i teggin. Bu ñu yeggee ba sa bis ba nga xam ki nekk koo xam te ne si jox nañ la la nga xam te ne moom nga woyoo sa bis ba, nga nekk ci ay yar ak i teggin, te bu bis ba kenn bañ a wax fi ay wax yu ñaaw daal. Ñu ànd ko liggéey ko liggéey bu rafet. Bépp kilifa boo xam ne ñoo na fi, ñu xam ne kii kilifa la, ñu jox ko ay yar ak i teggin. Même ku nekkul kilifa sax, xam ne suñu moo ñu mag ay côté, ñu jox ko ay teggin, ñu jox ñu yokk yar gi ak teggin gi bu baax, jox ko li nga xam te ne yooyoon na ko muy yar gi ak teggin gi. Ñu ngi ci soññ bu baax. Képp koo xam ne teew nga fi suba dina kontaan, te nañ la berneel boo xam ne bis bi di nga dem, bis bi di nga wax daal, bis bi daal dinañ si mbégte ak kontaante bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf soxna Ndeye Marème Sall ci kàddu yi am solo yooyu. Ñu président bi nga xamante ne mooy président daayiratul Saahirina wa Saahiraat, di njiitu jigéen ñi, di leen xelal loo xamante ne lu am solo la, di leen xelal loo xamante ne lu am positif la tamit. Képp koo xamante ne dégg nga ni mu lay xelal rek, ni ko mën a ni nga mën a jëfewaat bu baax a baax. Kon soxna Ndeye Marème Sall, jërëjëf. Waaw, kon ba tey ñu ànd ak soxna Maguette Sall bi nga xamante ni mi ngi bokk ci poste bi nga xamante ne mooy poste culture, di poste bi nga xamante ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul gën a fonk si ab daayira. Ndax boo demee si tay ab daayira, Serigne Touba Xaadimu Rasuul ab poste bi nga xamante ne poste culture moom la gën a soxla. Kon tey ñu ànd ak soxna Ndeye Maguette Sall di ko laaj ba xam culture bi nan la ko gisee ak nan la ko nar a doxalee bu suba ak jàmm incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen ku nekk su la sant, di leen baal àq baax te di leen ko baal, di jiite ci nuyoo bu Seex Muntaxa Basiir, di tontu soxna Xadi Kan ci laaj bu am solo boobu, ndax mel na ni kat ñoo bokkoo poste bi mu nekk sama présidente ci poste culture. Bu subaa ak jàmm incha Allah rabbi nga xam moom lañ daa waaja mooy li set parce que dañ ko doxalee la nga xam ci njàngum xasaayit ci suñu wàll, jàngale ko njàngum am solo ci alquran karim ak ci kaamin yi, ci njàng mu am solo, ndax dara ñoruñu rek lu liggéeyu sëñ bi. Liggéeyu sëñ bi moom ku ñu ci woo incha Allah danañ la ci wuy ji ci wàllum kaamin, wàllum alquran, ndax loolu mooy suñu yitte ci daayira bi. Buñ dikkee ci daayira Saahirina, bokk nañ ci li ñu gën a fonk ci daayira bi moo di xam pas bi nga xam moom lañu fi jox. Ku nekk pas bi ñu la ci jox dañ koo war a nawloo. Kon mel ni suñ pas ñu nawloo nañ ko bu baax a baax, fas yéene koo doxalee ci am njàng mu am solo, fas yéene koo doxalee ci bis bi ba ni bis bi jeexee ñu doxalee ko ci noonu.
Mooy wàllum jàng xasaay di ko ci njàng mu am solo, ci woo ñëpp ku nekk daal bu ñu yeggee ci bis bi daal nga jàng ko ci njàng mu am solo.
Waaw, jërëjëf soxna Maguette Sall ci kàddu yi am solo yooyu. Kon ba tey ñu gën kaa dégg na bu baax a baax. Képp koo xamante yaa ngi am murit, li nga xamante moom lay wax ñu gën kaa bàyyiwaat xel bu baax a baax, rawatina parce que yi nga xamante ne bokk na ko ñu waa daayira Saahiriin wa Saahiraat. Kon soxna Maguette Sall, ba tey ñu ngi laaj nga xamante mooy laaj bi mujj bi di Sëriñ Abdou Lahad Kane muy suñu président culture. Ñu ne koy laaj ba xam yow lan nga koy xelal ci culture gi nga xamante bokk nañ ko ñun waa daayira Saahiriin wa Saahiraat.
Waaw kay, jërëjëf soxna Khady Kane ci laaj bu am solo boobu. Mel na ni que soxna, mel ni que sëñ Baye Lahad Kane mooy suñu président ci culture bi, mu yoroon ci yor bu am solo, ci yor bu rafet lool. Ñu koy ci gën a xelaat daal, ñu koy gën a cee ñaaxaat daal, mu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi, ndax liggéey sëñ bi rek am solo. Ñu koy wax mu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax a baax, bu yegg ci bis ba mu doxalee ko doxin mu war, ba ñu xam ne kat moom mi kat mën nam jiit lool nag. Bu yegg ci bis ba mu doxalee ko ndax mu am solo, ñu ko ci génnee ñu kontaan ci lool te xam ni doxal nañu comme ni ñu ko defalee. Kon daal laa koy digal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf soxna Maguette Sall say toot di am solo yooyu. Lépp loo xamante ne toot ko fi rek jaar na am daar na yoon daal, am na solo bu baax a baax. Kon yàlla na Yàlla dëgëral baat ci barke daraja Sëriñ Tuubaa. Kon day yemale foofu kàddu yi ba suba ak jàmm. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki daayiratul Saahiriin wa Saahiraat, maa leen nuyu di leen siyaar te di leen baal xaq di leen ko baal, di jiital si nuyoo bi Seex Muntaxa Basiiru, Yàlla yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal Seex Sidi Muxtaar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram tam tas barkeem. Ñu leen di soññiwaat bu baax a baax te daayiratu Saahiriin wa Saahiraat bi ñu bokk te mënu ko séddoo. Tey nag ñu toog ak ki nga xamante ne moo bokk si organisateur di soxna May Saw. Tey nag doona dikkoon di ko laaj ci waa daayiratu Saahiriin wa Saahiraat, di ko laaj ba xam moom nan lay doxalee waañ wa ak poste bi nga xamante moom la ko jox.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yéen waa daayira Saahiriin, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi. Ko soxna Xadi Njaay ñu lay soon si question boobu. Tey waañ bëgg nañu kaa doxalee noo xam ne berneer gan ñi, teral leen ba ku ñibbi lu doo wax lu cant ga neex na. Tey daayira Saahiriin ñu organisateur fas yéene nañoo benn gan ñi, taxawlu leen benn benn yu am solo.
Waa, jërëjëf soxna May si question yi am solo yooyu nga xamante ni tontu nga ko. Ba tey tamit demaat si ñaareelu tontu bi nga xamante ne ñoo koy laaj yow soxna May Muna Sow, ñu laaj ba xam tey jii nan nga nar a berndeele gan ñi, ndax buñ demee ñu mën a naw waa daayiratul Saahiriin wa Saahiraat.
Jërëjëf soxna Xadi Njaay. Gan ñi nañ leen leen berndeelu loo xam ne lépp lépp luñ soxla dana leen ko jox, lépp luñ bëgg tamit, bëgguñu dara manqué si bisu cant gi. Bëgg nañ daal lépp lu gan lu man luñ mën soxla ñu indi leen ko.
Waa, jërëjëf soxna May si tontu yi am solo yooyu, comme ko waxee yëpp am solo bu baax a baax. Ba tey ñu lay laaj si tontu bi nga xamante ne mooy question bu mujj bi, nga laaj ba xam si président organisateur di laaj ba xam nan lan nga koy digal si daayira Saahiriin wa Saahiraat ak nan la ko war a jàppee.
Président bi ñu koy digal mu jàpp daayira bi, def jàppaat ko bu baax daal. Tey ji mu war a taxawee taxawaayu président, def war a taxawee taxawaayu président. Ñu koy soñ daal mu tey ji mu jàppale gan ñi, jàppale ñu tamit, ñun tamit ñu berneer gan ñi, defal leen lépp luñ bëgg.
Waaw, jërëjëf soxna May si kàddu yi am solo yooyu. Kon jërëjëf si tontu yi am solo yooyu, li nga wax yëpp normal la yàlla. Kon yàlla na Yàlla yokkaat baat ci barke daraja Sëriñ Tuubaa. Waaw, kon tey ñu ngi ko ànd ak ki nga xamante ne moo soxna Aida Fall, bokk si culture Sëriñ Abdou Lahad Kane. Tey nag ñu fas yéene ko laaj soxna Aida Fall li nga xamante ne mooy culture daayiratul Saahiriin wa Saahiraat bi nga xamante ne bu nga xamante ne dégg nañu ko waa daayiratul Saahiriin wa Saahiraat. Kon soxna Aida Fall, dañ lay laaj ba xam tey jii nan nga nar a doxalee daayiratul Saahiriin wa Saahiraat, culture ak xasida Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yi nga xamante ne moom nga war a séddale tey jii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen baal xaq, di leen ko baal. Comme ni nga ko waxee soxna Xadi Njaay rek, tey moom fas yéene nañoo def liggéey bu am solo ci wàllum kitiir bi. Fas yéene nañoo jàng xasida, fas yéene nañoo durus ak kurus yi, fas yéene nañoo daal def lépp daal. En tout cas si xasida yi, lépp loo xamante ne wax nañu ko rek, ñu fas yéene kaa def tey jii nii. Di ñoo ngi si góorgóorlu daal bu baax a baax a baax, te ñaan nañ Yàlla suñu borom dimbali ñu, suturaal ñu ba lépp loo xamante ne bëgg nañ ko tey suñu bis bii rek ñu am ko, suñu borom suturaal mosuñu seytaane. Te may wax tamit képp koo xamante ni ñu ngi lay jox nga jàng xasida yi c'est norme, nga jàng xasida yi normal. Ku mënta jàng wala joxe kurus tamit nga durus rek, Tey daal loolu lañ fas yéene ànd ak yéen si xasida yi daal.
Waaw, jërëjëf soxna Aida Fall si tontu am solo yooyu. Kon ko wax defee waxee rek ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndaxte kat bu ne ak cant la war a jàng ay xasaayit ak alquran. Kon soxna Aida Fall, tey ñu demaat ci beneen tontu mujj bi li nga xamante moom lay waaj a laaj, muy Serigne Abdou Lahad Kane mi nga xamante moo nga bokkal culture, nekk sa président. Nañ la laaj loo xam tey lan nga ko war a digal, lan la war a doxalee si daayiratul Saahiriina wa Saahiraat.
Waaw, tey nag ma war kaa wax rek ne ko ñu fas yéene daal àndu liggéey bi ñun ñëpp, ndax tey jii mooy suñu njiit te moom lépp lépp si moom nañ ko war a gisee. Mu fas yéenee doxal liggéey bi comme ni mu waree, comme niñ ko waxee rek, mu fas yéenee doxal lool. Ñun tamit ñu topp si ginnaaw bi, lépp loo xamante ne wax nañu ko ñu def ko, lépp loo xamante ne tari nañ ko ñu bàyyi ko, ndax ëllëg bu ñuy toog tamit ñu mën a wax waaye kii nangam nangam. Ñu fas yéene jàng daal, topp si ginnaawam daal, lépp loo xamante ne wax nañu def ko ñu fas yéene kaa def te ànd ak moom liggéey bi, te fas nañoo yéene ànd ak moom liggéey bi ba mu jeex tàkk.
Waaw, jërëjëf soxna Aida Fall si tontu am solo yooyu. Kon ko defee ñu gën kaa dégg noonu bu baax a baax ci laaj yi am solo yooyu fekkente nga xamante ne tontu na la. Kon dana wax soxna Aida Fall jërëjëf si tontu yi am solo yooyu. Bismillah. Waaw, kon ba tey ñu àndaat comme ni ko bëggee rek. Tey ñu ngi toog ak si nga xamante ne mooy suñu jëwriñ Serigne Cheikhouna Sow, koo xamante ne ku am positif si daayiratul Saahiriina wa Saahiraat. Kon tey moom la ànd ak laaj bi di ko laaj ba xam moom tey lan la war a digal waa daayiratul Saahiriina wa Saahiraat ak nan la war a jàppale daayiratul Saahiriina wa Saahiraat, ndaxte lépp loo xamante ne dañ koy def rek dañ koy jaare ci ay loxoom, mu digal loo xamante ne lu am solo la. Kon Serigne Cheikhouna Sow, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki daara Seexul Xadim Saahiriina wa Saahiraat, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen baalu xaq, di leen ko baal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ndimbal ak tawfiq. Ñuy am mbégte bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy taxawu di ci fàttali suñu waajur wu tedd wa, di ko ci ñaanal, wëlbatiku di ci sant suñu yaakaar tey ak ëllëg mi Cheikhul Khadim, ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci daara ji, taxaw ko ci daayira bi, ndax daayira bi ak daara ji moom benn la, amul différence, ndax lépp fi la juddoo. Kon nag ñu ngi ci am mbégte ak kontaante ak xol xel mu dal bu baax a baax ci ni ngeen jàppe liggéey bi, ndax bañ ko jàppee ca dat baak ya ci aju yëpp, lépp da ngeen ne ma moom bàyyi leen, ñun dañ ko mën a gàddu. Nga xam ne niñ daal sonne ci ñaan gi ren, daanaka suñu dara dara demu ci, te lépp daayira bi moo ko taxawu. Kon nag njariñu daayira bi ci biir daara ji foo ko takk wees na ko. Kon yàlla suñu borom jàppale leen te taxawu leen te defal leen tawfeex ak ndimbal bu baax a baax, ba li ngeen fi sàkku muy alxuraanu karim, suñu borom jàppandal ko ba ngeen amee ko ni ngeen ko bëggee, barki alxuraan. Bi ci des it mooy di leen gën a soññ bu baax a baax, ndax nit ki lum aw ci yoon du tee ñu soññ ko, di soññ waa daayira bi, di soññ waa daara ji, ñu gën a góorgóorlu ci pas-pas, gën a góorgóorlu ci dëggu ak liggéey Serigne Touba, ndax liggéey Serigne Touba dafay doon loo xam ne doomu aadama bi saa yu ci su xasee ba dugg ci aw yoon, te muy yoonu murid wi ñu nekk, la koy war mooy lay day bëgg-bëgg borom yoon wa mu taxaw ci suñ kamtalaay kattan. Te ñun ñëpp xam nañ bëgg-bëggu Serigne Touba mooy jàng ak jàngale. Te it dëkk bi ba mu koy sos loolu la waxoon, dëkkub daara la. Kon ku fi nekk di yëngu ci jàng ak jàngale, yaa ngi ci bëgg-bëggu Serigne Touba. Fexe nag ba defar sa jëmm ci wax, defar sa jëmm ci ay jëf, defar sa jëmm ci comportement, nga xam ne lépp loo xam ne ab jullit dañ koy soxloo ci moom, loolu la ñuy soxloo ci am murit. Te murit dëgg-dëgg mooy koo xam ne mooy ki nam ma àgg ci yàlla. Kon nag ki nam ma àgg ci yàlla te it pas-pasam bépp mu jaare ko ci buntu Serigne Touba, kon daa mel na wàcc na, ndax Serigne Touba bi mu jëm, bi mu dégg ne dëng jëm ci yàlla, yàlla daf koo xamal buntam muy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon it ñun buñ bëggee dem ci suñu Serigne Touba, bëgg a dem ci yàlla, maanaam bunt bi mooy Serigne Touba. Suñ ca jaaree ay ndigalam mooy ndigle yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ndigley borom bi subhanahu wa taala, ay tereem mooy tere yi suñu borom subhanahu wa taala, mooy tere yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nañ ne dann sëñ bi di ko liggéeyal suñ kemtulaay kattan, di ko waxtaane, di sulli ak baaxam, di ko feeñal, ndax moom jëfam dara nëbbul, lépp ne fang, ndax suñu borom moo ko defal tawfeex, defal ko ndimbal ba lii mu am am ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñuy taalibe Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba, buñ ñu xeeb ci wax, buñ ñu xeeb ci jëf, buñ ñu xeeb ci doxalin, nañ def saa yu ñu gisee xam ne taalibe Serigne Touba la. Te nag loolu taxaw ngeen ci bu baax a baax ci nii ngeen taxawee ci daayira bi, taxawee ko ci daara ji. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mooy ñu àggaleeg jàmm ba lépp loo xam ne naal nañ ko ci liggéey Serigne Touba, suñu borom kàttanal ko, defal ñu ci tawfeex ak ndimbal. Ñu ngi sant ñëpp, di jéggalu ñëpp, di leen wax ne sant nañ bu baax a baax. Xam naa suñu limee dañuy juum, moo tax cant gi moom ñu ngi koy boole waa daayira beeg waa daara jëpp. Di ñaan suñu borom fekk nañu ko ay déwén déwén. Di wax wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Sow. Kon sànq ni ko ànd ak Serigne Cheikhouna Sow mi nga xamante ne moo nekkoon suñu njiitu daayira Saahiriina wa Saahiraat, Digal lu bon, di tere, di digal lu baax, di tere lu bon. Kon tey ñu ànd ak ki nga xamante mooy présidente sociale di Soxna Thioro Sall. Ba tey kon ñu ànd ak laaj bu am laaj bi nga xamante moom nga fas yéene laaj. Kon Soxna Thioro Sall, dañ lay laaj ba xam poste bi nga xamante jox na ko muy social, ba xam ban la ko joxee ba léegi nan nga ko doxalee ak moom waa daayira Saahirina wa Saahiraat bu nga xamante moom la teg sa loxo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa daayira Saahirina wa Saahiraat, maa ngi leen nuyu, di leen ku si nekk sa tur ak sant, di leen baal àq te di leen ko baal, di rafetlu cant gi, taxawaay beeg lépp nag, macha Allah, rafet na lool. Di ñaan suñu Yàlla rek li ñu bëgg suñu liggéey Sëriñ Tuubaa bi, Yàlla nañ ko suñu borom àggalee. Social bi nag, li nga laaj rek, social bi moo dëgg fi Yàlla mu ngi dox bu baax a baax, di sant suñu borom bu baax a baax, di rafetlu nag njiit bi nga xam ne moom lañu jël teg ma ko, ma jiite social bi, di ko doxal ni mu waree. Social bi moom ñoo ngi doxal normal ak li ñu wax ci cant gi yëpp, ñoo ngi koy doxal ni ñu ko bëggee, fas yéene ka doxal ba cant gi jeex daal. Di leen gën a soññaat rek ñu gën a fonkaat liggéey bi te xam ne liggéey bi moom rek lañu am, te liggéey Sëriñ Tuubaa mu tànki ginnaaw tànki kanam rek la am. Kon social bi daal moom ñoo ngi ci doxal niñ ko waree daal. Lépp loo xam ne daal lu waa daara bi soxla la, social mooy jàppale daayira, lépp loo xam ne daara bi soxla nañ ko rek, ñu fas yéene see taxaw ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf Soxna Thioro Sall ci kàddu yi am solo yooyu nga xamante ne génn nga ko. Kon demaat laaj bi nga xamante ne mooy laaj mujj bi di sa ki nga xamante ne mooy sa jëriñ Serigne Khadim Seck, ñooy laaj ba xam tey lan nga ko war a digal mu nga xamante ne moo la war a dal si daayiratu Saahirina wa Saahiraat ci bis bi.
Waaw, jërëjëf si laaj ba am solo boobu. Jëwriñ Sëriñ Xaadim Seck moom mu ngi doxal ni mu waree, moo dëgg fi Yàlla fonk na liggéey bi lool. Xanaa di ko soññuwaat rek mu gën a fonkaat liggéey bi, gën a fonkaat déguisement yi, ndax déguisement yi mooy couleur daayira, ak di ko gën a soññaat mu gën a passé fois si liggéey bi, ndax nit boo jiitee dara da ngay wane responsable, bu ko defee ku ne mën na roy si yow, ndax ñi ñëpp mën a roy si moom. Kon nag wax dëgg fi Yàlla suñu njiit moom mën na jiit bu baax a baax te mu ñuy taxawu ni mu waree, waaye di ko gën a soññaat bu baax a baax mu gën a fonkaat déguisement yi ak gën a taxawuwaat daayira bi bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon tey ñu ko ànd ak ki nga xamante mooy suñu jëwriñ ci Serigne Mor Diagne, ñu ko nga xamante moom lañ jël daayiratu Saahirina wa Saahiraat teg ko ci loxoom, nga xamante ni lépp loo xamante ne dañ kaa war a def ci daayira Saahirina wa Saahiraat rek moom moo liggéenti lépp, taxawal yëpp, nga xamante ne parce que bu xamante ne dox na ci rek Serigne Mor Diagne dina liggéenti yooyu yëpp. Comme ba tey ñu ànd ak moom di ko laaj li nga xamante ne moo daayiratu Saahirina wa Saahiraat, nga xamante at mi yëpp ñu ngi koy def di ko liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek sa Yàlla tax. Kon Serigne Mor Diagne, kon ku fas yéene laaj bu am solo bi nga xamante moo leen waaj laaj, nga laaj comme daayiratu Saahirina wa Saahiraat man la joxee njiit gi ba léegi nan nga ko jàppee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo leen di siyaar bu baax a baax te di leen baalu xaq te di leen ko bàyyi, di sant baax soxna Xadi mi nga xam si moom la ñu toogal fii tey ci émission bi, di ko wax ne liggéeyam rafet na lool, macha Allah, yal na ko Yàlla fa cat. Di siyaar bu baax mboolem ñi fi teew ñëpp, rawatina waa Tawfekh TV gi nga xam si defe naa bi ñu jàppee bis ba léegi ñu ngi ko ànd ak ñoom, te di leen siyaar, di leen ñaan Yàlla na Sëñ Fall nangoo leen seen liggéey. Di wax ne liggéey bi niñ ko bëggee ñu ngi ñu koy defalee noonu, ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, rawatina Tawfekh gi nga xam si daanaka ba ñu dalee liggéey ba léegi ñoom la ñu àndal, muy Tawfekh TV gi nga xam si ñoo ànd ak Sahirin ci bis bi. Mbokk yi, lii ko gis xam ne yàgg nañu ko waaj, muy le 17 juin. Yaakaar naa bañ ko waajee ba léegi mi ngi toll ci ay mois yu dire, ñu ci ànd ak mboolem di taalibe Serigne Touba yëpp, te di rafetluwaat baax baax liggéey bi nga xam si ñëpp teg nañ ci seen loxo, rawatina waa kër Cheikh Moustapha Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne bi ñu ne càpp liggéey bi rek jot ci ndigal ci Serigne Cheikhouna Sow, boobaak léegi desuñu ginnaaw benn yoon, ànd koog daayiratu Naylul Maram ak daayiratu Muna ak daayiratu Tawfekh bi nga xam si saa su nekk rek suñu gëstoo gis nañ seen ginnaaw. Di rafetluwaat baax baax bis bi nga xam si tey xale yi ñoo ngi ànd ñoom ñëpp takku di liggéeyal Serigne Touba, rawatina mboolem taalibe Serigne Touba yëpp di sax waa an la ilaha illallah. Di wax ne ñu ngi rafetluwaat bu baax a baax nag bis bi, ñu ngi rafetluwaat baax mboolem ku teew fii, di rafetluwaat baax mboolem poste yi yëpp. Man mi nga xam si nag maay président daayiratu Sahirin, maa ngi sant baax mboolem daayira bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax ne seen liggéey rafet na lool. Ñu ko commencé ci seen jawrin Serigne Daouda Diouf mi nga xam si mooy président organisateur bi. Di sant baax Serigne Baye Abdoulaye Kane mi nga xam si mooy président culture. Di sant baax it ki nga xam si tamit moo yore président social di Serigne Khadim Seck. Di sant baax mboolem soxna yëpp, waaw, di sant soxna Khady Kane mi nga xam moo jiite moom it social bi, soxna Jey Sey mi nga xam si moo jiite organisateur bi, Soxna Coro mi nga xam si moo jiite social bi, di sant bu baax a baax, di sant tamit Serigne Saliou Kayra porte-parole mi nga xam si moo yore wàllum communication bi yëpp, moom it jàmbaar la lool, maanaam képp ku ko war rek yëg na ko, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak mboolem ñu àndal liggéey bi yëpp. Ginnaaw bi loolu jàllee tamit ñu ngi sant bu baax it Serigne Khadim mi nga xam si tamit moom moo topp ci organisateur bi nga xam ne jàmbaar lañ lool, ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm, di wax ne liggéey moom nii rek la. Waaw, nii rek la, nii rek la, saa su nekk rek nañ ci nekk, jot nag amut. Suñu jigéen fi tamit ñu ngi leen di fàttali rek mboolem ku dégg suñu woote ak suñu kii rek, la 21, la 20 incha Allah rabbi dañuy def réunion boo xam ne dañoo fas yéene amal liggéeyu daara ji, di ci tàllal loxo mboolem daayira yëpp, rawatina waa daayira Tawfeex bi nga xam si ñoo ngi roy ci ñoom ci lépp, muy baax, muy jom, muy fulla, muy fit, muy fayda, muy liggéey Sëñ Fall. Yàlla Sëñ Fall fay, ndax Seex Fall moom ku ko liggéeyal da lay fay te ku am fay la. Kon ñu ngi taxawlu foofu rek di sant mboolem ñëpp daal, di wax ne bis bi daal 9 heures dañ ko bëgg mu commencé ko ba heure bu ñu demee rek ba nga xam si war nañu yegg ca yeewi gi rek ñu yeewi. Kon ñu ngi leen sant baax di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ki nga xamante moo jiite culture Nour Daarayni si Soxna Gay, kon nga xamante moom moo dikk bokk si daayiratul Saahirin wa Saahiraati te Yàlla rek tax, nekk koo xamante ku am pësteef la si daayiratul Saahirin wa Saahiraati. Kon Soxna Gay, dañ fas yéene di ànd ak laaj bi nga xamante moom la fas yéene di la laaj, comme daayiratul Saahirin wa Saahiraati nga xamante ne bokk nañ ko, mun ñu ko séddoo, ba nga dikkee si daayira bi ba léegi, ba xam nan nga gisee daayiratul Saahirin wa Saahiraati ak nan la doxalee ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum waa daayira Saahirin wa Saahiraati, man Soxna Gaye maa leen nuyu di leen siyaare, di jiite nuyu suñu xalifa général ku nu murid. Ah, daara bi mu si dikkee ba léegi moom gis naa seen liggéey, Pastef lañ si taxawoo, liggéey Serigne Touba ñu si lañ si nekk. Ñun waa daara Nour Daarayni ba ñu ñëwee tamit dalal nañu lu baax wasalaam.
Waaw, jërëjëf Soxna Gaye, ki nga xamante mooy tontu am solo yi nga xamante tontu nga ko. Kon ba tey dañ lay laajaat ki nga xamante mooy président daayiratul Saahirin wa Saahiraat di Serigne Mor Diagne, day laaj ba xam yow lan nga koy digal si daayiratul Saahirin wa Saahiraat.
Ah, digal bi leen na ko mu jàpp daara bi, mu nekk si président bi, nekk si kaw, jàpp daara bi bu baax ba ne koo bàyyi, ndax jiite moom mbooloo dafa metti te yombul moom.
Xamante mooy porte parole daayiratul Saahirin wa Saahiraat, nga xamante lépp loo xamante war naa jàll si daayiratul Saahirin wa Saahiraat rek moom moo ko war a jàllee, di Serigne Saliou Kayra. Kon tey ñu fas yéene ko laaj nga xamante mooy programme mu daayiratul Saahirin wa Saahiraat nan la demee si biir daayiratul nga xamante moo cat gi nga xamante ne moo nga xamante moom leen dëgmal le 17 juillet, di tey jii nga xamante moo tombé bisu alxamis.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi xalifatu am di tarixatil murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi, di ñaanal suñu bunt ci Cheikhul Xadim Serigne Moustapha Ibnu Cheikh Abdoul Ahad, suñu borom yàggal ko ci kanamu mbooloo mi, lépp lu daayira Saaxirin wa Saaxiraat naa la liggéey Serigne Touba, bàyyi ko fi ba ñu matale ko. Di la jaajëfal bu baax soxna Khady Ndiaye ci laaj yu am solo yooyu. Programme bi niñ ko fas yéene doxale mooy ni nga xam ne noonu la ko niti Seexul Xadim yi bëggee, dinañ ko doxale niñ ko bëggee. Ñi nga xamante ni ñoo fi jàllale wala kuréel yi fiy jàng, lu ci mën a kuréelu Miftaaxu Saxada dinañ fi jàng seen kuréel 3 bi, kuréelu Miftaaxu Muna soppee Serigne Saliou seen kuréel 1 bi danañ fi jàng, kuréelu Tawfeex sopp Cheikh Mahamadal Fadal kuréel 1 bi, kuréel 3 bi dana fi jàng, ak kuréelu Nooru Daare kuréel 1 bi dana fi jàng. Ñi nga xam ne ñooy jàllale discours yi mooy soxna Maguette Sall dina fi jàllale ay discours yu am solo, soxna Aïda Sall moom it dina fi jàllale ay discours yu am solo, ak soxna Aïda Fall ak soxna Coro Sall moom it dina fi jàllale taalif yu am solo lool. Soxna Xari Ndiaye mii di wax ak ñu nit dina fi jàllale discours yu am solo. Ñi nga xam ne noonu lañ koy doxalee nag dinañ ko àndee ak yéen ñi nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Di leen wax aleykum salaam wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Kon ba tey ñi nga ànd ak ki nga xamante ne mooy présidente di nga xamante ne mooy présidente organisateur di soxna Dieye, nga xamante ne mooy ku am solo, ki nga xamante ne ku am positif la si biir daayiratul Saahirin wa Saahiraat, jàpp li nga xamante ne mooy organisateur bi nga xamante ne jox nañ ko ñun waa daayiratul Saahirin wa Saahiraat, teg ko si loxoom, mu nekk jiitu jigéen ñi nga xamante ne lépp loo xamante ne def nañ ko rek dañ kaa jaar ci ay loxoom. Kon soxna Dieye, tey dañ lay laaj ba xam organisateur bi nga xam ne jox na ko muy sa njiit bi nga xam ne jox na ko, dañ lay laaj ba xam tey nan nga ko war a doxalee, soxna Dieye.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki daara Seexuna, mbokki daara Seexul Xadim, waa daara Saaxiriina, ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar, nuyu ñu fekk ñëpp, di am mbégte ak kontaan suñu bis bi nga xam ne ñëpp moom lañ doon xaar nag, ñun moom rek lañ am, ñu liggéey si Ahmadul Bamba. Soxna Xadi Njaay, tontu laaj yi am na solo trop. Wàllum organisateur bi dinañ ko doxal ñi nga xam ne dinañ ko war a doxalee, lépp dinañ ko teg ci yoon, dinañ ko liggéey ba mu baax, kenn ku ne ñu poste bi la teg fi ngay jaar, ñu organiser ko daal ba mu baax, ba nga xam ne lépp dina jaar yoon, ba nga xam ne bis bu jàllee Kuy cantati rek dinañ ñu laaj, lépp nañ si jaar yoon, waaye lépp dañ si jiital yar ak teggin, ndax mooy jiital lépp. Asalaamaaleykum.
Waaw, jërëjëf soxna Ji Sey ci tontu yi am solo yooyu nga xamante ne tontu na ko, muy baat bi nga xamante moo mujjee wax nekk lu am solo, muy ak yar ak teggin. Ku nekk war ngaa am ak yar ak teggin, ndaxte daayiratu Saahir wa Saahiraat kat ak yar ak teggin moom lañ laaj. C'est bu fekkente dañ kaa laaj, war nañ kaa jox ko war te. Kon ba tey ñu ànd ak laaj bi nga xamante mooy laaj mujj bi di soxna Ji Sey, ñu koy laaj ki nga xamante mooy seen président di Serigne, ki nga xamante mooy seen président di Serigne Daouda Seck. Ngay laaj ba xam yow lan nga koy digal te gis bis bi nga xamante ne ànd nañ kaak moom ñun waa daayiratul Saahirina wa Saahiraat.
Waaw, soxna Xadi Njaay, ba tey ñu ànd ak yow si laaj boobu rek. Serigne Daouda moom mi ngi si liggéey bu am solo boo xam ne moo ñu jiite, moom nga xam ne mooy suñu président organisateur ci góor ñi. Ñu ngi koy digal laal lépp loo xam ne nag da see war a jël décision, mu ànd seeg ñun, ñu laaj ñu ko ba nga xam ne kii te lépp ñu teg ko jaar ko ci yoon daal, lépp na baax incha Allah. Ñu defar cant gi daal ba nga xam ne dina jaar yoon moom. Daanaka ni ma ko waxee sànq nag, te lépp loo liggéey boo ci àndu yar ak teggin, bu gan ñi ñëwee ñu dalal leen nañ leen war a dalal leen, dalal leen ak xol bu sedd guyu sax, ndax waa daara Saaxiriin wa Saaxiraat yar ak teggin nag lañ fi kii ak benn. Cant gi nag tey dinañ si war a ànd lu bëri, dinañ benn jàng xasaayit, jàngi alxuraanul karim bi nga xam ne jàng ci guddi gi, ñu ngi ci ànd yëpp bépp programme daal. Waa kii nag, waa organisateur nag, ñoom dinañ def seen liggéey bi nga xam ne moom lañ war a def, moom dina mat sëkk incha Allahu rabbin, te dinañ ko teg ci yoon bu baax moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey ñu ànd dikkaat si laaj yi nga xamante moo leen fas yéene laaj. Tey ñu ngi ko ànd ak ki nga xamante moo Sëriñ Basiru Jaxate, nga xamante moo nekkoon ci daayira Seexul Xadim, ba comme tey mu am liggéey boo xamante ne génn na fas yéene ko liggéeyal Yàlla rek, Yàlla liggéeyal ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Kon tey dañ koy laaj ba xam daayira Seexul Xadim nga xamante ne nekkoon na fa ba mu nekkee ak nan la ko doxalee, ak ba tey jii nan la gisee daayira Seexul Xadim, nan la mel.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu di jiital si nuyu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, maa ngi ñaanal Yàlla yàggal ko guddal fanam, mboolem li mu noor Yàlla ak Seexul Xadim matériel ko ba mu yeggale ko. Maa ngi nuyu jëwriñ daara ji Sëriñ Seexuna Sow, maa ngi koy ñaanal. Jiital balaa maa nuyu Sëriñ Seexuna Sow nag, jiital si nuyu Sëriñ Baye Assane Sow mi nga xam ne mooy waajuram, ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool lool. Noonu lay ñaanal Sëriñ Seexuna Sow nag, moom nag daa mel noonu damay diis, damay insa dama fi romb, bu ma ko rombee sax dama fi rusa jàll nuyu ko loxoy neen noonu. Ba tax na maa ngi moon Njaay bu ñu fa àndee sax dama koy rusa nuyu, ndax yaakaar naa faa ma ko rombee nuyu ko foofu ma bàyyi si moom loxo. Moo tax maa ngi moom insa dañuy gëj, dama koy gëj a gis lool, waaye maa ngi koy siyaare bu baax. Mboolem li mu naas laay bëgg koo liggéey Seexul Xadiim, yal na ko Sëriñ Tuubaa matale. Daara ji nag mi ngi nii rek, daara ji moom daa mel du ma ko mës a fàtte, ndax fi laa jaar lépp yi rek teggi ni ma am yëpp fi laa ko amee. Daal mënu awma seen fay, ndax Sëriñ Seexuna Sow moom mboolem luñ ko defar rek dañ koo xeeb, amuñu fayam, ndax ki la jàngal alxuraan moom amoo fayam. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool lool lool, barke Seydina Mohamed. Ndax daara ji moom daara jaa ngi nii rek, moom ñi nga xam ne jaar nañ fi yëpp kenn, ndax dañoo def sax tijji benn groupe boo xam ne ñu ngi si fàttalikoo ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon si daara ji, ndax ak foo mënti nekk nga mën see tàbbi si liggéey bi, di ko di fi dugg si groupe bi, ndax di fàttaliku, ndax am na ñoo xam ne buñ duggee si daara fàtte nañ seen daara ja, duñ si xamante ne dañuy mel ne ku mës a jaar sa daara ja, te loolu baaxul. Nit boo jàngee si daara, boo fi jógee da ngay fàttaliku. Buñ tijjee benn groupe nga bokk sa, mel ne yaa ngi sa daara ja ba léegi, waaye boo bàyyee si daara ja rek bàyyi fàtte nga waa daara ja. Loolu moom nan koy wattandiku bu baax, nañ koy wattandiku. Waaw, ñun waa xam ne waa kuréel Nour Daarayni tey si liggéey bëgg nañ fee tàbbi si. Waaw, ñu ngi daa mel ne boobu ba léegi ñu ngi koy waajal. Démb dong na noon waxtaan si wàllum programme bi leen ko war a tëree yooyu, boobu léegi ñoo ngi si. Waaw, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Seexuna Sow Yàlla yàgg ko fi lool lool ba si naam dama xawtu mën ta wax nag moo tax.
Waaw, kon tey ñi ko ànd ak ki nga xamante mooy suñu baay bi di suñu baay di Sëriñ Assane Sow, ñu ànd ak moom ci waa daayira Saahirina wa Saahiraat, rawatina daara Seexul Xadim ji nga xamante ne nekk na fa dafa jàngee. Mu nekk waajur boo xamante ne bu neex a nekkal la, ndax ba nekkee si daara ji ba léegi xataluñu fenn, fépp foo xamante ne dugg nañ ko si biir këram gi rek bàyyi nañ ko ak ñun. Nekk koo xamante ne ku lewet la, ku neex a nekkal, nekk waajur boo xamante ne daal yàlla na ko Yàlla Sëriñ Tuubaa fayal rek, ndax amuñu fayam. Bañ na ko ba keroog barki démb dañ toog fee nekk mu ni kër gi nga xamante ne moom la moom Moom moomatu ko, waa daara Seexul Xadim ñoo ko moom, ñun waa daara ji. Kon nag ko sant di ko gërëm ak woyofam la ak ko yéene ñu ko ñun waa daara Seexul Xadim. Kon tey dañ koy laaj ba xam daara ji nga xamante ne def na ko si biir këram dafa jàngale alquran rek te Yàlla tax, di ko laaj ba xam tey nan la gisee daara ji ak lan la war a digal waa daara Seexul Xadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa daara Seexul Xadim, man Assane Sow maa leen di nuyu lu bare bare bare, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ne daara ji kontaan naa ci lool, ndax gis naa doxin wi sell na. Seexuna mi ko jiite am na yar, am nay teggin, am na taalibe. Ñi nga xam ne ñoom la jiite ñu yor da ñu ne ci daara ji it ñépp tubaarkàlla fa tabaarakallaa, kenn amul looy xebat ci ñoom. Buñ ñëwee ñu ngi ci seenum njàng, yàquñu fi dara. Kër gi daal seen këra, na ma leen ko waxe woon rek, képp koo xam ne jub nga te dugg ci kër gi rek, noo bokk kër gi, noo ci bokk ab dayo, ñoo ci bokk yam. Ni ngeen ni maa ngi yéene ci bokk yam képp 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 képp. Mën naa leen ko wàccee sax complètement. Bu ngeen mëne woon génnal sax ba soobee Sëriñ Tuubaa, danaa seeti fu ma nekk ca wàccee leen ko, ndax kër gi moom këruk alxuraan la. Yàlla dogal na ñe ci njëkkoon a nekkit këruk daayira lañ ko defoon, ak jàng alxuraan ak xasaayid rek lañ fi nekkoon. Ku ñu wax Baraan Gay, taalibu Sëriñ Saaliw, moo ko njëkkoon a yor, waaye lu mel noonu dong lañ fi doon def. Yàlla dogal ba ma jotee it Seexuna ubbi fi daara di fi def lu ëpp la fa ñooñu doon def, ndax fi mu toll nii xam naa ne li fi wàcc ay kaamil, xam naa ne xaw ma lim ba, waaye bis bu mu fi wàccut xam naa ne bariwut. Bis lëm bu fi kaamil wàccut bariwut de, ndagam am na. Te am na ci bis yoo xam ne it ay kaamil lay doon. Ñoo di ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di rafetlu seeni doxalin. Wax dëgg Yàlla, gone yu neex a nekkal ngeen, gone yoo xam ne lislaam dong nga leen ñor. La waroon mag ñi fi mu toll nii, yéen a ko féetewoo. Di ngeen dox wenn doxin bu dul lislaam, sant rek a ca war. Kenn seenu leen ci lum leen di aaye, te luñ leen waroon a digal bala ñoo yeewu fekk leen ca, ak cant ci war. Ñu ngi leen di sant bu baax. Xam naa Seexuna it sant na leen bu baax, ndax nim leen jiitee noppal ngeen ko. Bu ngeen ñëwee yéen a ngi ci seenum njàng, lu mu leen wax ngeen def ko, lu ngeen xam ne bëgg-bëggam la bu leen ko wax, bala mu leen ko wax ngeen def ko, ak cant ci war. Gone yu neex a nekkal ngeen, sant nañ leen bu baax. Yàlla na leen Yàlla bàyyi ngeen yàgg fi lool ba doon ay mag, ba seeni doom wëlbati ko yoraat daara ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Sant nañ leen bu baax te gërëm leen. Baax na, jërë ngeen jëf.
Waaw, kon tey ñu ngi ko ànd ak ki nga xamante ne mooy soxna Ayda Sall, nekk ci daara Seexul Xadim ba jàng fi alquran ba mokkal fi, di Serigne Cheikhouna Sow jàngal ko alquran ba mokkal fi. Kon soxna Ayda Sall dañu ànd ak moom ci laaj gi nga xamante ne fas yéene ko laaj ba xam moom mu duggee si daara Seexul Xadim ba léegi nan la def ba jàng alquran ba mokkal ko, ak lan la war a sant Serigne Cheikhouna Sow bi nga xamante ni jàngal na ko alquran ba mokkal ko. Kon soxna Ayda Sall, bismillah ci tontu yi.
Jërëjëf soxna Xadi Njaay si laaj bi ma laaj. Waa daara Cheikhouna Sow ma fi duggee ba tey jàmm lii rek laa fi gis, kontaan ak mbégte rek, ndax taxawu na fi bépp côté ba nga xam man ba mokkal na alxuraan, te loolu lépp moo ma ko def, moo ma jàppale ma man ko, waaye bu dul woon moom kon moo ko man, ndax su ma dikkoo mu seetaan ma noonu rek kon duma mën a jàng bay mokkal. Kon lépp dañ ko koy sante te ñaan Yàlla mu dolli ko rek te gën koo yokkal daal daaraam ji ba xam lépp loo xam bëgg na ko fi suñu borom may ko mu àggal ko jàmm.
Waaw, kon ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy soxna Mame Diarra Gueye, nekk ci daara Seexul Xadim, bokkaat ci daara Saaxirina wa Saaxiraat, nga xamante ne moom nekk na ci daara Seexul Xadim, nekk xale boo xamante ko am ay yar la, am teggin, maanu ci lépp daal. Kon ba tey ñu ngi koy laaj ba xam moom daara Seexul Xadim ba mu duggee ci daara ba léegi lan la ko gisee, ndax moom ba mu duggee ci daara ba léegi daanaka xanaa yaakaar naa 2 weer moo ko tee mu mokkal Alxuraan, te loolu xéewal la, te loolu war na nekkaat loo xamante ne war a sant la, rawatina ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikhouna Sow, nga xamante ne képp koo xamante yaa ngi ab door ci biir daara rek yéene la nga mokkal Alxuraan. Ki nga xamante ne mooy soxna Mame Diarra Gueye fas yéene nekk di dafa waajal tontu nga xamante ne moom ko fas yéene laaj. Kon soxna Mame Diarra Gueye, bismillah, dana laaj ba xam nan nga gisee daara Seexul Xadim ak lan nga war a sante Serigne Cheikhouna Sow.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen nuyu di leen siyaare bu baax, di rafetlu ci laaj bu am solo bi ngeen laaj. Daara ji moom maa ngi gis avancement bu baax ba mu ci duggee ba léegi, awma ci loolu lu ma métti. Tey sama jàng mi avance bu baax, ndax li ko comme li ko soxna Xadi Njaay waxee, Li ma desal ma mokkal bariwut. Kon nag maa ngi sant Yàlla baax, di sant Serigne Cheikhouna Sow mi nga xam ne si ne moo ñu jàppale ba ñu agsi fii, di ko sant bu baax, di ko ñaanal rek Yàlla fayal ñu ko ak Serigne Touba mi nga xam ne si ne moom la yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy président de culture di poste bi nga xamante ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasuul gën a fonk ci daayira bi, nga xamante ne mooy Serigne Abdou Lahad Kane. Ñu bokk ak moom président, nekk président culture bi, ñu ànd ak moom ci liggéey mu yëngu si xasida yi ak Alxuraan yi nga xamante ne moom la waa daayira Saahir wa Saahiraat yi gën a bëgg ci daayira, gën a bëgg ci daayira bi. Te ku nekk xam ne boo wootee ak cant Alxuraan ngay laaj ak xasaayid, te moom mi ngi yëngu si xasida yi ak Alxuraan ji. Foo demee si Alxuraan ji fekk fa, foo demee si xasida yi fekk fa. Kon ba tey Serigne Abdou Lahad Kane, ñu dem ànd ak yow laaj yi, day laaj ba xam ba nga nekkee ci daayira Saahir wa Saahiraat xasida yi ak nan nga koy doxalee ak biir cant gi tey na nga war a doxalee xasida yi ak nan nga ko war a séggalee.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, maa ngi leen nuyu bu baax, ku ci nekk sa tur ak sant, te den baal xaq. Wax na ko soxna Xadi Kan waxee rek, ñu fas yéene ko leeral noonu, fas yéene ko leeral noonu, ndax xasida moom ku ci nekk rek war nga koo jàppaat baax a baax, ndax defe naa bu ñu wootee ak cant du wees leen lu dul xasida ak jàng alxuraan. Lépp loo xam ne daal moom war nañu, incha allah rabbi dinañ ko defalee ni niñ ko bëggee, di jàng xasida ak alxuraan yi ba keroog ñuy ñaan mu ci suba gi ak ngoon gi ak guddi gi yëpp. Ñu fas yéene ko doxalee noonu rek, ni nga xamante ni si noonu la ko jëwriñ ni bëggee, ñu defee ko noonu. Ndax defe naa moom képp koo xamante ni yaa ngi wootee ñaan rek wala ak màggal rek, lenn lu dul alxuraan xasida rek, defe naa waru faa jëpp. Waaw, lépp loo xam ne daal moom gaa yi bëgg nañ ko, dinañ ko ci doxalee noonu, ci durus mi ak ci jàng alxuraan mi ak ci tudd laa ilaaha illallah, mooy sikar rek. Lépp loo xam ne daal bëgg nañ ko, dinañ ko defalee noonu, waaw.
Waaw, kon tey ñi ko ànd ak ki nga xamante ni mooy Serigne Mbaye Sow, nekk ki nga xamante ne moo yor kàddu daayiratul Tawfekh soppe Cheikh Mouhamadou Fadal. Kon Serigne Mbaye Sow, dañ lay laaj ba xam daayiratul Tawfekh nan lañ jàppee waa daayiratul Saahirina wa Saahiraat man leen boolee ba tey, ndax seetlu naa ak avancé rek bu ndikkee programme bu ñu yëkkati teg ko waa daayiratul Tawfekh, ñu ànd ak ñun ba mu jeex. Kon Serigne Mbaye Sow, dañ la laaj ba xam daayiratul Tawfekh nan lañ jàppee waa daayiratul Saahirina wa Saahiraat ak kuréel war a jàng tey jii. Bismillah.
Waaw, waaleykum salaam soxna Xadi Kan, ñoo ngi lay nuyu di siyaar bu baax, di siyaar mboolem daayira bépp. Waaw, waa daayira Tawfekh noppi nañ ngir ànd ak daayira Saaxirin bépp. Lépp loo xam ne ñi ngi ko fas yéene amal ci bis rek, ñi ngi ko fas yéene ànd ak ñoom ci nañ ko bëggee. Fas yéene nañ kuréel yëpp, kuréel 1 bi ak 2 bi, fas yéene nañ ñu ñëw yëngu fi jàng fi am, fas yéene nañ ñëw yëngu fi jàng, ànd ak commission culturelle bi ak waa daayira bépp ci organisateur bi ak ñëpp rek ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Waa commission culturelle bi ñëw tamit ànd ak yéen ci durus bi te na ngeen ko bëggee. Fas yéene ànd ak yéen bis bi ba fu ngeen ci am rek, incha allahu rabbi.
Ànd ak ki nga xamante ne mooy soxna si nga xamante ne moo leen toogal, di soxna Ngare Jaw, bokk ci membre daayiratul Saahiri wa Saahiraat, di jàng ci daara Seexul Xadiim. Ñu ànd ak moom ci laaj yi nga xamante ne fas yéene ko xaa laaj, ndax moom ba mu duggee ci daayira Saahiri wa Saahiraat ba léegi rek, doxawaay bi rafet mi ngi koy doxee pour lu jëmal daayira Saahiri wa Saahiraat kanam rek. Lépp lu jëmal daayira Saahiri wa Saahiraat kanam rek, mu ngi ci nekk di ko dox, ay di ko dox comme ni ko waa daayira Saahiri wa Saahiraat bëggee. Kon soxna Ngare Jaw, tey dañ lay laaj ba xam daayiratul Saahiri wa Saahiraat ba ko bokkee ba léegi, nan nga gisee seen taxawaay ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay delloo siyaar bi yow soxna Xadi Njaay ma bokkal plateau bi, di wax ne daayira Saahir wa Saahiraat ma ci duggee ba léegi moom liggéey bi moom neex na ma moom, dëgg Yàlla moom ni ngi koy doxal bu baax a baax. Waaw, ndax liggéey bu ja ni fi di def liggéey bu jaar yoon moo tax man mu neex ma ba ma dugg ci, ndax liñ koy defee yëpp si wàllu yëpp daal lépp baax, lépp a jaar yoon. Loolu moo tax nag, loolu moo tax ma xeemeen ko ba dugg ci biir daayira bi.
Waaw, kon tey ñu ngi ko ànd ak ki nga xamante mooy président organisateur di Serigne Daouda Thiam. Ñu ànd ak moom ci liggéey daayiratul Saahir wa Saahiraat, jël programme bi nga xamante moom leen war a teralee gan yëpp, ñu jël teg ko lépp ci loxoom, ñu fas yéene kaa ànd ak moom fii ba koro daayira bi, fii ba koro cant gi ñu naan fii la bis bi yem. Kon Serigne Daouda Thiam, dañ lay laaj ba xam sa taxawaay ci biir daayiratul Saahir wa Saahiraat ba na ko joxee ba léegi, nan nga koy doxalee ak ñi nga xamante yaa leen jiite muy organisateur, ñi nga xamante yaa leen jiite muy organisateur bi, Laaj ba xam kan lan nga ne war a digal ci biir daayira Saaxirina wa Saaxiraati.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, mbokki daayira Saaxirina Seexul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax ni nga am kontaante ak mbégte bu baax a baax si bisu tay bi. Kawe na njort lool, kawe na njort lool, parce que mbiri sëñ bi moom fu ne leen koy séentoo, mais lii moom kawe na njort lool si ñun. Ñu koy rafetlu bu baax a baax, ñu koy rafetlu bu baax. Liggéey bi nag moom amul tànk yoo xamante ni nit ñi xaaj nañ ko ñu siy dellu ginnaaw. Tànk yoo xam ne nit ñi xaaj nañ ko rek te ñu teg ñu fi rek dellu kanam dong, jëm kanam dong leen ciy def, mais duñ ci dellu ginnaaw. Di koy rafetlu bu baax a baax nag, kontaan na si cant gi daal moom lépp loo xamante ni muy wàllu berndek, muy wàllu oron kii ak yooyu, loo xamante ne daal wàllu defar daal, si luy wàllu defar daal moom incha allah dinañ si taxaw bu soobee Serigne Touba. Ñoo ngi am kontaan ak mbégte di teew fii si bis bi daal. Bis bi daal am na solo lool, waaw, te ñu ngi koy waajal daal lu kawe suñ njort, ñu ngi koy waajal lu kawe suñ njort daal. Waaw, xañ na nag liñ bëggoon a wax lépp moom xaju fi, xañ na bis bi moom yaa soxla nañ ñu lool ak yitte yi xat-xat yi, mais daal suñ Serigne Touba dina matal lépp, dina matal lépp. Soxna Khady Ndiaye mi jiite culture bi, nekk membre bi nga xamante ni ku bëgg daayira bi, ku yëg daayira bi la, moom it ñu koy ñaanal rek suñu borom defal ko tawféex ak taysir ba lépp loo xamante ni bëgg na ko si liggéeyu Seexul Xadim bi mu defal ko nu kawe njortam. Seexul Xadim mën na ko, yàlla na ko yàlla defal. Macha allah, kàddu yi am na solo lool.
Waaw, kon tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni moo nekk vice président ci culture bi, topp si ginnaaw Serigne Abdou Lahad Kane. Lépp loo xamante ni def nañ ko rek ci daayira Saaxirina wa Saaxiraati te ay xasaayit ñu taxaw ci bu baax a baax, fas yéene jànge ko comme ni ko bëggee ak comme ni ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul bëggee ak comme ni ko Serigne Cheikhouna Sow bëggee ci daayira bi Saaxirina wa Saaxiraati. Ñu ànd ko ak ñoom comme fii comme bis bi jeex rek, comme ñoom léegi ña nga sa liggéey daayira Saaxirina wa Saaxiraati ci ñaan gi nga xamante ni moom lañ defal Serigne Cheikhouna Sow si ñaan waajuram ji di Serigne Fa Soxna Fatou Diop. Ñu ànd ko ak moom di ko laaj ki nga xamante ne mooy vice président di Serigne Cheikh Bey. Ñu fas yéene ko laaj ba xam culture bi moom ci nekkee ba léegi nan la war a doxalee culture bi ak nan la war a séddalee xasaay Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar ci turu daairatu saahirina wa saahiraat. Kenn ku ne gis na ne jéego yi nga xam ne daaira bi def na ko ci njiital Serigne Mor Diagne, taxawaay bi nga xam ne culture bi am na ko itam mooy bi nga xam ne moom la ñu kilifa gi joxoon ca teel, mu ne nañ def ay gëstu bu njàngum xasida yi jàllee, njàngum kaamil mi féete boor, ñu def ay gëstu yoo xam ne dana mën a jàll ci cérémonie officielle bi mu jëm ci Serigne Cheikhouna Sow ak daara ji ak Serigne Cheikhouna Sow ak jëmmi Baye Alaaji Diagne ak ni mu nekkee woon ak jaar-jaar yi Serigne Cheikhouna Sow ak taxawaayu Serigne Cheikhouna Sow ci liggéeyal Serigne Touba, rawatina ci liggéeyal daara ji fii nii ci Touba Darou Minane. Buñ jàllee def nañ ay gëstu itam ba am ci lu kawe suñ njort, awee ko ci turu daairatu bi nga xam ne mooy daairatu saahirina wa saahirat, ca yoon ba nga xam ne moo gën a jàppandi ci ñun pour ñu aw ko fa. Gis nañ kilifa nga xam ne moo ko jàngal, am na lu ñu wax ci moom. Jëmmi Baye Cheikhouna tamit am na lu ñu wax ci jëmmi Cheikhouna, jàpp nañ ko ak yeneen jéego yi nga xam ne daanaka jàllal. Li ci ëppoon solo mooy kaamil alquran al karim féete na boor ba ñu ngi koy xatmu. Leneen li ci des mooy njàngum xasida yi taxaw nañ ci ba léegi nii bëgg nañu tàmbali programme baas bi. Culture bi daanaka mi ngi def liggéeyam comme ni mu waree, ànd ko kilifa gi Abdou Lahad Kane ak président organisateur bi di Mor Diagne. Ginnaaw ba nga xamee ne nag taxawaayu discours yi jàll na ak gëstu yi nga xam ne amoon nañ ko ci. Waaleykum salaam.
Kon tey ñu ngi ànd ak ki nga xamante ni mooy suñu yaay daara ji, Soxna Cumbaan Jaañ, nekk si daara ji, taxawoon na comme ni ko bëggee, comme ni suñu waajur yi ñu taxawee si kër gi rek. Kon Soxna Cumbaan Jaañ mi ngi koy taxawoo si biir daara ji, mi ngi ko taxawoo si daara, di taxawoo si daara Saaxirina wa Saaxiraati comme ni ko ñëpp bëggee, comme ni ko soxna Serigne Mor Diagne bëggee, ni koy taxawoo si daara ji yëpp daal Soxna Cumbaan Jaañ koy taxawoo. Kon ba tey dañ koy laaj li nga xamante ne mooy liggéeyam ci daara Seexul Xadiim ak liggéeyam ci daara Saaxirina wa Saaxiraati, ak wan lan la war a jàppee daara Saaxirina wa Saaxiraati, ak lan la war a digal Serigne Mor Diagne mi nga xamante ne moo nekk président Saaxirina wa Saaxiraati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu baax di leen ziar, di nuyu soxna Khady Ndiaye, di wax ne soxna Cumbaan Diagne ci kàddu gi.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar bu baax. Waaw, sëñ Mor Diagne moom li ma koy yokk sax laay wax, dama koy yokk ne xam naa ne dañuy dolli rek, waaye moom mi ngi ci kawam, ndaxte li muy def moom jàmbaar dëgg moo ko man. Mor Diagne buñ ko soxlaa lu mu guddi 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 dinañu wuy si, lu mu naaj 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 dinañu wuy si, subaa ngoon guddeeg bëccëg mi ngi ci programme daayira bi kese. Sonn lool, dagg am métier nag ba mu gëjee liggéey normal kenn xamu kañ la. Ak mboolem ñëpp ñi nga xam ne ni am nañ ci poste, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum baa doo matal, moo tax mënuñoo lim, waaye ñoom daal ñi nga xam ne am nañ ci ak cant bu baax, xol bu sedd guy, ndaxte ay gone lañ, waaw ay gone lañ ci jëmm, waaye defuñu fi dara ay gone. Li ñuy def lépp am na mag ñoo xam ne nii mën nañoo diriger ba mu yegg te du normal, waaye ñoom dañ bañ dalee bañ ne càpp bañ ko dalee waaj ay weeri weeri weer ba mu dem ba des ay fan, dem ba des ñu ne ay waxtoo ci des tey jii, mosuñoo wane dara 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 loo xam ne nii du jëmale liggéey bi kanam. Lépp luy jëmale liggéey bi kanam rek ci lañ nekk. Ñu am ci contentement boo xam ne nag am na tàmbaliment waaye amut yemukaay. Di wax ne Serigne Cheikhouna Sow mi nga xam ne mooy jëwriñ ji moom tamit kontaan na ci ñoom lool. Xam na am na cant goo xam ne nii moom bu yàggee booy wax di wax di wax bu yàggee dañ naan kii dafa soof, waaye am na ci xolam cant goo xam ne nii mi ngi leen ko dencal, boo xam ne wax na ba mënatu koo wax, waaye kontaan na ci yéen torop. Man mii nga xam ne tamit maa yaayu daara ji noonu comme ni nga ko waxee sànq, am naa ci ñoom mbégte bu baax a baax, ndax ñoom dañ maa bëggal seen bopp. Lu ñu yëkkati ne man, lu ñu yëkkati ne man, lu ñuy def lu ñuy wax suñ ma ca boolewul yaakaar nañ ne du normal, te man xaw ma dara, mënuma dara, maa ngi nii, waaye teewul dañ maa doyloo ci lépp. Ba ñàkk ba bu ñuy werante ki dara sax dañ naan jigéen ñi Cumbaan moo leen mënal dara. Kon loolu moom sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lépp seen Yàlla ak seen i teggin. Di wax ne kontaan nañ bu baax ci taxawaay bi, kontaan nañ bu wér wér, am nañ cant goo xam ne am na tàmbalement waaye amul yemukaay, kontaan nañ bu wér. Waaye nag sëñ Moustapha Abdoulaye mi nga xam ne moom lañ jébbal daayira bi gis na leen, Yàlla na leen fay ci barkeb laa ilaha illallah. Am nañ ci yéen gërëm bu baax a baax a baax, kontaan nañ sorop.
Ki nga xamante ne mooy soxna Awa Sow, bokk ci organisateur bi, nekk te liggéey bi nga xamante ne moo leen ko dénk ñun waa daayiratu Saaxira wa Saaxiraati, mu nekk te waañ wa fas yéene berndeel gan yi, comme gan gu ñëw rek mu teral la ba nga comme boo àggee nga mën a naw waa daayiratu Saaxira wa Saaxiraati. Kon soxna Awa Sow dañ lay laaj ba xam bu gan ñi dikkee ba noo leen war a noo leen di teeroo, noo leen teeroo ak ban nan nga leen taxawoo daal ban doonee mën a naw waa daayiratu Saaxira wa Saaxiraati, ak waañ wa dan nga ko nar a taxawoo, ak ki nga xamante mooy sa njiit di Serigne Daouda Thiam, nan nga ko war a digal ak lan bu la digalee nan nga war a fexe ba mën kaa def.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu kenn ku sant di leen baal di leen ko baal. Jërëjëf Soxna Xadi Njaay, comme ni nga ko waxee rek, ginnaaw ñun moom dañoo topp ci ginnaaw Daouda Thiam, lu mu ñu wax ñu def, lu mu ñu digal ñu def, lu mu ñu tere ñu bàyyi. Incha allah organisateur yi nekk moom fas yéene nañoo kii, incha allah dinañ teral gan ñi, xéwal tamit dinañ ko benn dama mu yaatu, incha allah kenn ku ne bu àggee sa kër te ñu gën a mën a naw. Te Daouda lu ñu digal lañ koy def, lu ñu tere ñu bàyyi, te ñun ñoo féetu wàllu waañ ak kafe yooyu noonu. Benn day tamit dina yaatu, dina yaatu loolu, lu ñu digal ñu def, lu ñu tere tamit ñu bàyyi.
Ak ki nga xamante ni mooy Serigne Modou, nekkoon si daara ji Alxaaji Jaañ ba jànge fa ba jógee fa comme ku nekkee comme Serigne Cheikhouna Sow dañ fa nekkee woon. Tey ñu fas yéene kaa laaj moom Serigne Modou ba xam Serigne Cheikhouna Sow mu nekkee ci biir daara Alxaaji Jaañ nam fa taxawoon daara ja ba jógee fa nii ñëw fi tijji ak daaraam tudde ko daara Seexul Xadiim. Kon Serigne Modou dañ lay laaj yooyu nga xamante ni fas yéene nga bëgg nga tontu ñu ko, comme Serigne Cheikhouna Sow nu mu taxawoon daara ja ak nu mu def fa ak nu mu taxawoon daara ja ak nu mu nekkoon sa daara ja ba jóge fa ba ñëw tey ji tijji ab daaraam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaara, di jiite ci nuyoo bi asalaam bi fadila Cheikh Amadou Mbacké Bachir, di fas yéene tontu ci laaj yi nga laaj, donte lot nan ci tontu la ci xamle Cheikhouna Sow. Amaa ndax Cheikhouna Sow bu ñuy wax dañ daan wax ne rajulu saalih rek la ñuy jëlee baat boobu, maanaam ku amoon yéene, ku amoon niya la woon ci daara ja, ku ràññee ko woon la it ca daara ja, maanaam ku xamoon lu muy bëgg, ku xamoon la mu bëggaloon la, waaye tamit ku amoon fula la ca daara ja. Donte ñun ñoo fa nekkandoo woon, moom ak Serigne Dongo yu mee taxaw ñoo ay xarit lan, waaye ku amoon pëseef la tamit. Liñ ci mën a xam te xamuñ ci ay pëseefam mooy yoroon na caabi daara ja ak école ba nam rëyee, daan wàcc ñëpp bàyyi ko fa, moom it moo daan dajale bagage yëpp fat ko. Ci pëseefam nag la ko tege woon. Waaye li ñuy wax rek, dañuy faral di wax ne école Cheikh Mamadou Bassir ñaaw na ci gisin, waaye nag lépp loo fa liggéey da nga ko fay balaa nga faa jóge.
Amaa nag loolu nag moom gis nañ ko ci Sëriñ Seexuna Sow, may liggéey ba mu fa liggéey moom xam nañ ni feeñ na ci moom bu baax a baax. Maanaam liggéey ba nga xamee ne liggéeyal na ko Sëñ Alaaji, moo tax Sëñ Alaaji ak Seexul Xadim fayee na ko alxuraan. Fayee ko alxuraan mooy boo xoolee jëmm ji rek xam ne nitu ko alxuraan la, nit ku sell laat, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku dal la. Te loolu li ko may mooy daa nekkoon ca daara ja, nekke fa njub ak liggéey. Daara moom kenn du la ci nax lan, maanaam boo fa nekkee nañ la xaar ba nga génn rek, na nga nekkee woon ca daara ja rek mooy feeñ, mooy feeñ boo génnee. Bu fekkee da nga faa nekkee woon ko jubadi ko, munoo fexee fexe ba jag. Waaye nag boo fa nekkoon ko jubit, munoo fexee fexe boo ca génnee doo doon ko jub. Ku ñëpp bëgg nag ngay doon. Liggéey nag fépp la, waaye nag dañ koo taamoo ci dëkk bi mu ñaan Touba. Touba moom dañ fee taamoo liggéeyal Seexul Xadim, taamoo fi daara alxuraan. Te moom tamit daa jël li nga xamee ne li Yonent bi wax ni moo gën, moom la jël teel ko boppam: xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu. Damay faral di wax ne Sëñ Abdourahmane dem na Madina toog fa 60 at. 60 at yooyu yëpp da ko doon jàngale alxuraan ci daawut laaj nit dërëm. Soo ko masaa lu tax ngay jàngale alxuraan, mu ne hadis xayrukum man ta'allama alxuraan rek moo ko taxoon a toog foofu. Kon li ñëpp soxla moom la jël di ko dugal ci. Ba mu fa génnee tamit nag teewut farlu gam yore woon ca daara ja moom la gën a yorewaat, ndax ñun ñu ngi koy topp, ñu ngi fiy jaar lu baree bari di ko xool, di ko saytu tamit. Waaye xool nañ nam nekkee woon ca daara ja ba léegi noonu lay doxewaat, dara sensé wut, dara diñut ci moom, dëggu ga ak maanaam bëgg lim doon def. Ndax lépp lu waay di def ak bëgg la, lépp looy def te dugaloo ci ak bëgg rek du doon njariñ, te suñ borom du la ci dimbali. Ndax moo wax innamal a'maalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Jëpp jëf rek mi ngi ci yéene, te lépp loo yéene moom ngay am. Nit ki li nga xam ne moom la yéene ci xolam te mu bëgg ko, moom rek la mën a am. Kon moom daa yéene woon alquran ba ci ay doomam rek mën nañ cee jàngante, daka daan wax lu baree bari: sama njaboot bëgguma mu génn Seexul Xadiim. Ba ci Yàlla bi mu defee ci ab taawam it, Yàlla def muy doon jigéen, ndogalug Yàlla ñu xam ko. Waaye bi ñaari doom dikkee, xam nañ la mu bëggoon am na ko, muy tudd na ko Seexul Xadiim. Kon Seexuna Sow ñun mënuñu cee wax, donte yor nañ ci këggu, waaye mënuñu koo wax, ndax buñ toogoon fi di ko wax duñ jeexal. Xanaa dañuy cof ci lenn lenn liñ soxla te ci ëpp yitte rek ñaar ko jox. Waaye liñ mën a xam daal mooy lam nekkee woon ca daara ja rëccuwu ko, tey feeñ na ci moom te gis na ko, te xam na te rëccuwu ko, te xam na ni ñaan ngeen ko doon ñaanal ak la ko jëriñam daan wax it mu ngi koy gis. Kon loolu laay dénk ñi nga xam ne ñoom tamit ñoo nekkaat ci daara ji, ndax képp ku génn ci loxoy jaañit de ba jaañ lim yor mu def ko ci yow, dongo bu nekk Serigne Cheikhouna Sow boo toogaatee def lam defoon, lam am foofa ngay am, muy déggal ko, nangul ko, te lépp lum la wax nga ànd kooku bëgg. Damay wax ni jëf moom saa yoo gàntalee yàqu na, donte da ngaa ragal ki ngay jëfal ba dem defi ko, waaye jëf ji mënu ci am fayug Yàlla, ndax lan? Da ngaa gàntal ci sab xol. Xol mooy nangu, te nit ki daa war a nangu ci léppam. Te moom loolo Serigne Cheikhouna Sow looloo ko daloon, maanaam da doon xaar rek ndigal di jóg. Loolu la wute woon ak ñun ñëpp, bu ndigal masaa jóg rek da koy def te daw tàggu kenn. Yooyu luñ fekke la. Ñuy jéggulu nag ci kàddu yi, jëriñ ji dama bett léegi rek ni ma naa fi sànni ay kàddu, waaye du lañ bàyyi woon xel. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax, di ñaanal tamit yéen li ngeen bëgg ci moom ba ngeen taxawal ci moom ay soppe, ngeen amee ci lu kawe seen njort bi barakat Seex Xadim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaga Tall, nekk xale boo xamante ne ko am yar la, am teggin, fonk daara Seexul Xadim, fonk daara bi tamit di Saaxirina, fonk ki nga xamante ne mooy suñu daaraam di Serigne Cheikhouna Sow ak ki nga xamante ne moo ko xamal alxuraan muy Serigne Salif Kayra. Kon Serigne Ndiaga Tall, dañ lay laaj ba xam daayira Seexul Xadim ba nga fi duggee ba léegi, comme Serigne Cheikhouna Sow nan la la taxawoo ak nan la jàppee?
Waaw, comme bu ko defee dañuy sawar a tontu la, ndax Serigne Cheikhouna Sow moom dafa nekk ku baax. Bu ñu duggee si daara ji ba tey dañuy toog doo yërëm waa daara ñëpp, moo tax ba suñu waajur ñëpp kontaan su ñun. Kon nañ koy sant Yàlla buur moom fayal ñu ko.
Kon ba tey Serigne Ndiaga Tall, tontu yi am na solo bu baax a baax. Kon ba tey ñu joxaat ko kàddu gi rek mu sànni waa fi ay taarif koo xamante ne da koy jëmale Serigne Cheikhouna Sow, ndax yelloo na ko.
Yàlla bëggul ko ëpp doole wan ko ko. Serigne Cheikhouna de moom du def de moom lu nu mel, bëggul lu dul li nga fi nekkee xam nga ko. Kii la yore sa doom ji mooy Serigne Cheikhouna, yor ko ba mu mokkal moom lii di Qur'an.
Taal bu Yàlla taal kenn mënu koo fay. Sëriñ Cheikh naa la Yàlla taal te moom dootul fay. Dongo yi ak sëriñ yi leen jàngal, Yàlla de moom bëggul ko tàngal seen xol. Ku daara neex na Yàlla yokk aw fanam, ku daara soxna ñàkk a lekk moo gënam. Ñun ñi ak sëriñ yi leen jàngal bëgg nañu sëriñ Cheikh naa bëgg nañ nga yeew ñu lii di téere borom Cheikh naa jàppale ñu. Ku daara neex na Yàlla yokk aw fanam, ku daara soxna ñàkk lekk moo gënam. Sëriñ Cheikh naa ñoo ngi jégal buñ ko defee na Yàlla fay sëriñ Cheikh naa mi ñu fi am.
Ak Serigne Cheikh Sarr ba si nekk laaj nga xamante ne mooy laaj am solo. Serigne Touba Xaadimu Rasuul lan la wax ci daara alquran ak lan lay digal xale yi nga xamante ne ñooy jàng alquran ak xale yi lan la leen digal Serigne Touba Xaadimu Rasuul lan lay digal xale yi. Kon ñu ànd ak Serigne Cheikh Sarr mu tontu ñu tontu am solo yooyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi alxurri miyamin man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa daayira Saaxirin wa Saaxiraat, ñu ngi nuyu bu gën a sell, nuyu bu gën a mote, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Di jël nuyu bu baax xalifatul xaam li tarixatil muridiin ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yàggal ko fi loolu tànd ak wér. Noonu ko ñaanalee suñu jëwriñ ci yoon wi mu Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, Yàlla yàggal ko fi loolu tànd ak wér. Comme laaj bi mu laaj am na solo lool, comme Sëriñ Tuubaa ni wax ci ndaw ñi ak xam-xam, ndax soo dee xool Sëriñ Tuubaa ma ngi ne yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil hudaa bil hulmi staxilu. Comme ni ko waxee ci tuur saxaar rek, ndaw li moom daa war a jug ittuwoo sàkku xam-xam ak da ko waxtu bu baax a baax, wattandiku jotaay way taxe nii, jotaay boo xamante ni duñ fa wax Sëriñ Tuubaa, duñ ko fa tudd, jotaay yi nga xamante ni ay bàkkaar doon nga fay jëlee. Te it ñu fonkaat xasidaam yi bu baax a baax, ndax xasida yi kat moo kawe lépp. Soo xool ki Sëriñ Tuubaa naan kitaabati qaa'imatu maqaama sayxu marabbiha maqaama, wala mu xool kitaab faaqa suyuxu tarbiya bu ko la xëy mu suyuxu tarxiya, nga xam ne mu ne sama sëriñ moo gën a kawe, sama mbind moo gën a kawe sëriñu tarbiya ak gub tarxiya. Te da waxaatoon na ba tey tuwassilu aqlaami ilallaahi xaabidan, nee na ba léegi tamit sa mbind moom foo koy jàngee rek Yàlla dala ciy fay, jur moo xam nga wéet moo xam wéetoo wala ñoo mën a def loolu lépp nag doo ngoy gi mu Yàlla gi naan bennoo. La Alxuraan def ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, ñu ngoy ci mu Yàlla bu dëgër dëgër, xool xool yëpp nag daal di mën a bennoo. Te fii àdduna bii ñu nekk nii, loo fi jëf rek ci lu baax moom la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di la fay, loo fi jëm safaan bi tamit moom la la Yàlla di fay. Ndax fa man ya'mal misqaala zarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Neen lépp loo jëf lu toll bépp sangaleen sax naa la ko fay, moo xam lu bon la, moo xam lu baax la, lépp daal la la Yàlla di fay. Xam naa bis bee xar rek moo tax ñu tënk ci loolu rek, jéggalu baax a baax ci kàddu yi tu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.